Musuma dëkk micro nga may wax si benn doomu aadama si àdduna. Man li may daw, man seul dama koy daw. Te fu ma jëm ragaluma ko. Bu nekkoon ay béykat sax damay dox dem jël ko.
Ayca Ceddo.
Ada yaa ngi jooy, lu xew?
Yéen a ko moom, yéen a moom émission bi.
Ah, barke rasul, Ada muy jooy de, Ada lan la?
Jooy ñàkk yow. Kii mooy, bii mooy aada bi.
Ah.
Bii la.
Mais Ada.
Déglu rek, dina la jox café gi yëpp ba nga naan.
Man li ma jaaxal mooy dafa am ay promoteurs yu ma dégg ñu ne dañ laa song ci combat bii pour boo ci génnee ñu jox la, ñu dugal la ci combat royal. Ba waaw.
Ñi ran bari na de.
Waaw yow appel yaa ngi jóge fu ne. Ah oui, mais ndax kon combat bii kon Ada war na cee wane dara. Combat bii boo ko gañee ñoom góose ci lañ war a am kër. Ñoom Baye Fall ci lañ war a am kër. Mais ah, ñoom Diop dee ngi toog di xaar.
Dëgg la.
Ñoom Prince a ngi toog di xaar.
Dëgg la.
Te gis nga ñi ci wax nii ñëpp benn affaire képp lañ am. Bëgg a bëreeg yow képp. Ambroise mii bu seen combat taxawoon tey, da nga xam ba xam mbër la wala reporter la. Prince mii tamit noonu. Te attention de, moroomam bi ci ginnaaw. Hop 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 hop.
Baal ma wuyu la ci loolu, baal ma wuyu la fi nga nekk. Acca Ada, dégg nga li Xaadim wax.
Waaw, dégg naa lu mu wax bu baax. Loolu moom mooy suñu objectif. Lu mu lay wax rek, combat royal mooy suñu objectif. Si loolu lañ visé, loolu moo tax ñuy son di rey suñu bopp. Mais nag ñaanuñu Yàlla delluwaat ci ginnaaw si làmb. Ma instant yi li ma ñaan si Yàlla mooy dem ca kanam, bëri combat royal, jël roi des arènes indil ko waa Ndakaaru. C'est ça mon objectif. Te bu may julli moom laay jullee, bu may yeewu moom laay yeewoo. Te loolu man lan mooy lan, dama si ànd ak suñu borom. Te gëm naa ne suñu borom lu yàgg-yàgg.
Ah.
Je vais être, incha allahu rabbi, le futur le roi des arènes.
Musu ta dugg Ndakaaru de.
Waaw, moom loolu.
Musu faa dugg de, roi des arènes.
Waaw, loolu dama ko gëm. Te lu tax ma gën ko gëm mooy suñu borom laa si àndal. Te gëm naa ne dama koy jëli.
Te dañ la ko diggoon.
Non, loolu noonu dafa jiitu sama juddu.
Digguñu la ko woon.
Dafa jiitu sama juddu.
Sa xëbru ye naan roi des arènes rek laay ñaan.
Ada Fass mii.
Cum. Dégg naa loolu.
Ada Fass mii dafa am lu ne ci moom. Ci combat. Ñu bari ci amateur làmb yi dañuy wax Ada Fass bu combat bi desee une semaine ci lay dugg ci làmbam. Mais Ada, combat bi li ci des mat na weer ak lu teg.
Waaw.
Mais Ada Fass dafa mel ni yow yaa ngi sa biir combat. Lu tax mu am différence ak yeneen combat yi, une semaine la Ada doon dugg?
Waaw.
Combat bi teel ngaa dugg ci combat bi.
Boo bëggee dégg dëgg, Instant yoo xam la maa ngi si arène nationale toog franco lay xaar ba bis ba nii.
Macha Allah.
Làmb ji daf ma jaral. Amul lu may xaar, lu may xalaat si leneen. Doo bëggee dégg dëgg. Soo xee làmb ji jaral lu ma jaral. Bis ba sax da ngeen ko gis si man.
Am na Am na ñu ma dégg ñu naan jaay na terrain sax def ci làmb.
Maa gën a bëgg a mbër bi fukki junni yoon. Te Yàlla xam na ni li may wax rek, mënu ma liggéey ba fii. War a góorgóorlu dem jëli li si des. May
Mbiiloo mbaaloo.
Waaw, may kiiwal sama bopp, xalaatuma ko.
Mag la.
Su waaye dama koy jëli ji.
Ah.
Te dama koy jëli par la force. Waaw, maa ngi nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax. Jaakara, maa ngi lay nuyu bu baax sëñ bi. Waaw, dégg naa yóbbante bi.
Ah.
Waaw, te dégg naa la. Bu soobee Yàlla.
Ayca, ayca, làmbalo yéen ñëpp yéen a Yéen ñëpp yéen a ko moom.
Dégg naa la. Jàkkaarloo.
Làmbalo daa am loo ko bëggoon a laaj mooy sàng bi muy
Maanaam dama koy wax si côté jàppale bi, parce que Ada tey boo xoolee tey ji booy comme ni ñu jotee génne nii mbër yi, gisaguma mbër bu génnaat taf comme booy niñ tafee ni bàyyi leen Ada si côté benn côté ngi noonu mu ëppale.
Maanaam li ma la dégg waa Dakar dañ ko xaw a seetaan.
Tey jàppale mën na ñëw Beneen jàppale mën na ñëw si ginnaaw Ada boobu foo si toll bu manqué day feeñ ci mbër mi. Parce que mbër mi nag combat capital ñaar la dese.
Jàppale comme Waaw, loolu noonu.
Demi final, final.
Kii.
Te day laaj jàppale xaalis.
Non, loolu noonu tey gaa ngi ma si jàppale bu baax. Am na ñoo xam ne xam ma rek ñu bëgg may tudd seen tur. Mais ñooñu ñu ngi may taxaw biir ak biti.
Ah.
Waaw, combat bi sa waay.
Kon am nga gasoil bu doy.
Ba bëggee dégg-dëgg. Xam nga ñoom mbër Pikine yi ngay dégg ñuy sab boobu ba léegi. Sab laa la wax.
Sab kay. Ma ne la comptoir wax
Sab bu ñuy sab noonu. Sab bu ñuy sab noonu.
Bàyyi ko mu Fii mu wax baax na de.
Ku si sab.
Ah.
Boo jaadee suruku da nga ne oh. Booy bi da koy daan, booy bi xam nañ ko bandi la. Ba bëggee dégg-dëgg. Ku si sab boo jógee suruku da nga ne oh.
Ku tëddi wax.
Da koy daan. Te Yàlla xam nañ ne ñoom man seen bopp man tamit sa waay. Boo gisee ñaari at bis ba boo gisee ñaari athlètes yi taxaw di nga xam ne ni ndam li fii la ne waay.
Am na ñu ne ma am nay supporter Pikine.
Maa la ko wax.
Googu noonu.
Lambalo, lambalo ñu arrière ko fi mu nekk.
Waaye yow làmb la góor kii li mu wax yow.
Ñu arrière ko fi mu nekk, da ngeen a déggul wax ji. Nee na booy yu ndaw yi nekk ci ginnaaw ñoom ñëpp ñi ngi sab. Te ku ci sabal ci kaw yuuxu ci kaw ba jàdd sa ruq da nga ne oh booy bi saay saay la moo mën ëmma. Lan moo tax nga wax lool?
Waaw, ñoom xam lu nekk si man rek. Te en plus sa waay ci bu naree neex bu baxee xeeñ waay instant Ada Fass ci dem dafa bax mooy xeeñ neex ñëpp xam nañ loolu.
Ok, tey dañu jox suukaru
Dafa dégg dëgg. Mouranda.
Waaw.
Man du ma ne du ma jur sama bopp si dara.
Mais fu ma jëm, wax nañ ma ko bu yàgg. Incha Allah rabbi dama fay dem.
Allah.
Cooli nag mun na bëri. Man naa la cooli mun na bëri. Mun naa dégg lu ne. Mais aka maa nangoo dégg. Ndaxte fu ma jëm moo yombul. Waaw, bu ma leen déggee rek du ma egg fi ma jëm. Mais dam leen di tànqamlu. Nekk sama yoon, nekk sama bopp.
Waaw, mayel Baye Naar mu ñëw. Yéen a ko moom, yéen a moom émission bi.
Dafa changé lu bare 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 ci combat bi, ndax nag communication bi may dégg nii ci Ada ak détermination bi may dégg ci Ada, daaw ma ko dégg. Cër bi nga xamante ni Ada jox na ko bés bi, waxuma mbër mi de, bés bi nga xamante ni moom la, cër bi nga xam ne moom la Ada jël jox ko bés bi, cër boobu noonu Ada ak mbër mi nga ne képp ku gàtt dooma daan, ñaari question yooyu laa la booleel.
Am nga seen nee na.
Parce que nag da ngaa wax ci ndaama na petit taille mënuñu maa daan ba pare, cër bi ma gis nga jox ko bés bi, waxuma mbër mi de, bés bi nga ko jox, lu waral loolu? Sas la wala luñ la wax la wala looy waajal la?
Petit taille, man loolu fu mu ko teg mooy ku ma tollool, man ku ma tollool catégorie rek dama, ku ma tollool nii rek damaa jàpp ne maa la ëpp doole. Ndaxte man bu may mbapat du tey, bu may daan ay luur luur du tey, bu may daan ñu daa ko bëri mu 10 000 yoon du tey. Man si lébu gi laa jàngee bëri.
Waaw.
Man dama man fiir maa ko dàq si àdduna. Gisoo ma de. Moo de ku ma mbëkk benn mbëkk rek làmb ji jeex. Waaw, mais làmb ji du làmb caaxaan daal, loo bëggee dëgg-dëgg.
Non, pour fonk bés bi, bés bi fi nga ci toll laa.
Làmb ji.
Waaw.
Déggaat ma.
Waaw.
Caaxaanuñu te caaxaan luwuñu te ku yaakaar na ñun ñoo ngi làmbantu moo ngi nax boppam. Ñoo ngi làmb pur et dur.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi waaj xeex. Te xam na ki ngay bëreel xeexkat la, ndax foo toll ci préparation boxe bi ak xeex bi, Ada fan la ci toll?
Waaw, ñun ñoo ngi si kawam, ñoo ngi suñu entraînement.
Parce que nag la combat bi bu ñu waree rek combat bi ñëw na la Ada.
Sa waay yow, sa waay yow, man xeex bi, man xeex chaque jour mooy lan xeex bi. Yow ku may bëreel sax amul sax gar, moom amul gar, amul gar, moom amul. Fan yii passé maa ngi gis ñu koy teel ay paawo, bu dóoree loxo bi day lang muy sëgg. Non, non, man déggoo dama effectivement.
Waaw, gis naa loolu ak am amatul doole.
Man damaa
Am amatul doole, am booy bee ko ëpp doole.
Wax ji ñaaw la de naar.
Booy bee ko ëpp doole, waaye booy bee ko ëpp doole, kii man Eumeu Sène.
Jili.
Ah, kii man Eumeu Sène fuuf.
Lamb may ma lii naar la ko.
Ada Fass man Eumeu Sène maa ko wax.
Eumeu Sène samedi lay ñëw wala suba di nga ñëw?
Damay ñëw fii toog wax ko.
Ayca.
Ada la man.
Ayca, ayca, Baye Jili.
Asalaamaaleykum.
Ginnaaw Ada daa taxaw buntu Pikine.
Waaw.
Ku wax mu dugal la ci sa gétt. Waaw, léegi Ada. Kii jógee jàmm gën Sicap Mbao.
Waaw.
Ànd ak magam. Dooleel ko, taxaw jàkkaarloog moom, ñu entraîné séance d'entraînement. Mu ne ko booy yëpp ñëpp di wax di barbarlu, yaay seen papa. Ñaanal magam ndam. Ada, loolu ban problème nga ci am?
Loolu amoo si benn problème.
Lu la ci metti?
Non, ku jóg la jàmm gën a tabla xaalis nu mu tudd?
Ah, tarkindaa bi yàlla mu borom dëkk bi.
Ok.
Booy borom dëkk bi.
Alxuraan bi.
Mais man
Kii Ndakaaru la moom, mais kii dëkk bi la moom.
Man leen rek laa bëgg. Waaw, bis bu le 19 ñu wax yëpp nañ ànd ak moom. Te képp ku ñëwul baalu ma la.
Ñoom
Hay.
Képp ku wax si combat bi, sama diggante ak Eumeu Sène, nga nekk mbër di takk ngemb, ñëwal le 19 nga gën ko dooleel.
Siteu mi ànd ak moom di ko konteel séance d'entraînement, loo wax ci moom?
Siteu day ñëw.
Benn.
Pokola day ñëw.
Pokola day ñëw.
Ñaar.
Soko Balde day ñëw.
Prince day ñëw.
Ambroise day ñëw.
Ambroise day ñëw.
Sokh day ñëw.
Ama Baldé sax day ñëw.
Boy Niang day ñëw.
Nii maa la ko wax.
Ayca.
Loo wax ci ñooñu?
Waaw, képp ku wax rek bu mu dellu ginnaaw na ñëw esaat. Képp ku wax si làmb ji, wax sama làmb rek Eumeu Sène le bis ba, fexeel ba nga ñëw esaat ba nga gën a dooleel. Bu soobee Yàlla boo ñibbi de ragal naa da ngay yollee ko wala nga daw.
Modou Anta, Modou Anta.
Waaw.
Modou Anta, waaw, doom baay. Non, day tontu, man xam naa loolu.
Wallaahi mbër nag, mbër nii la. Mbëree jaay boppam.
Waaw.
Nañ ko jëlee.
Lii mooy andi sponsor yi.
Nag lii bu manqué si mbër, dara desul si mbër. Ndax lii rek lañ si am.
Réewut de, day làmb rek.
Tey lépp la teg si sérieux.
Si.
Ak tranquille, wax wax yoo xamante ni tey bu génnaatee rek ba ngeen seetaan ko rek di ngeen xam ne di nga dégg beneen Ada Fass ñëw.
Tey dëkk bi yëngooti na bu génn.
Naar booy, maa ngi leen wax lu ngeen xamul.
Lan la?
Mais Ada safi làmb kese la ma jox ne fii mu toog.
Fi mu toll nii da ngaa jàpp ne de, fi mu toll nii da ngaa jàpp ne dafay Dafa toog ci ndam.
Naa ko. Ama laa jàkkaaroon ne ko gis nga yaa ngi noppi nag. Mais bis bu booy bi tracé nii ba daan la si, boo ko dégloo rek xam ne booy bi.
Làmb foo teg sa xaalis?
Mi ah kéem ah kay baay baal ba semaine ba des.
Modou Anta.
Bis bu booy taxawee La set boo ñoom booy ñaar rek rek bi.
Man damay jël damay dellu si waat.
Bis bu taxawee ma génn wax leen kan mooy daan.
Ok.
Boo Booy ñaar validé yow ceddo ñëwal seet si ma.
Modou bëgg naa.
Foo teg sa xaalis?
Modou.
Salaamaaleykum.
Ah yow
Boy Naar après Jili.
Modou bëgg naa Ñëwal.
ceddo yow waxal yow fooy teg.
Doxalal.
Non, damaa bëgg a.
Ayca, ayca, bàyyi Jili, bàyyi Jili.
Damaa bëgg a duggaat jàmm gën de.
Ba tey génn gu ma fa dem.
Waaw, fi nga nekk baax na.
Aca indi waatal keneen jàmm gën. Yow
Ndax xam nga Coly Faye 2.
baax na.
Ah, tarkindaa bu ñuul bi.
Lépp yi Siteu la.
Ah, tarkindaa bu ñuul bi wax na de.
Ada Fass mii keroog signature bi mu def stade Jom Iba Mar, lancé na benn pic tëb Coly Faye jëmale ko ci Siteu.
Ñu dégloon.
Waaw, ak ñoom Sekk ak ñëpp.
Daan Coly Faye jël bu rëy arène nationale.
Mooy comme mbotoon.
Laay.
Ñëq ji de fa ma toog laa toog di ko dégg.
Coly Faye keroog jàpp na ni Modou Anta lapin ba mu kajji moo yàq làmbam, fa la jaaree bàyyi kajji mala.
Moo kaj woon lëgg.
Waaye bi ñu indee Liss Ndiago, Siteu yëkkati ay communication jëmale ko ci rakkam, jëmale ko ci doomu ndeyam, jëmale ko ci deretu jàmm gën. Aada ba mu ñëwaatee nam def kee lam def kii moo ko gën a pire. Waaye Siteu indi Eumeu Sène magam. Ada Fass ne ko yow sax damaa bëgg nga ñëwaale ci làmb ja, ndax booy génn di ñibbi kenn du la gis. Ada, sa problème ak Siteu lan la? Fan la déparé? Fan ngeen jëm yéen ñaar? Fan ngeen di teerale?
Wala moom daa bokk.
Ah.
Ah, micro, micro.
Boo bëggee dégg-dégg, man moom ama problème ak kenn, damay làmb te mbër laa, te en plus Eumeu Sène laay bëre le 19.
Indi na ku
ñoom ñu koy dooleel. Dam la ne ñoom ñu koy dooleel. Ngelawaay le 19 nañ ñëw stade ànd ak moom dooleel ko, gën ko dooleel.
Ok.
Loolu rek laa am lu
Loolu mënul nekk pression ci yow. Ñoom ñooñu ñëpp ñëw dooleel Eumeu Sène.
Loolu daf may neex, man loolu laa bëgg, bis bi gën a taaru. Déggoo ma xanaa? Waaw.
Macha Allah, la régie, bu fekkee ne troisième épisode bi tamit yemb na, ngeen andil ma ko, yaakaar naa ne des na. Ok, ay ca làmb la, continuer le temps que beneen bi
dafay génnaat. Beneen bi comme da ngeen ko joxaat avocat bi. Avocat bi dégg nga.
Ah non, vraiment Sako Balde nag joxal Ada cër.
Di dóor ay trois points di njarlu parce que saa waay, man du ma nekk xale.
Waaw.
Ay grand di ma may sens loo xamante ne dañ koy nangul. Peut-être coowam yóbbu na ko fa.
Côté popularité.
Waaw, làmb yóbbu na ko foofu. Mais defoo fi lu extraordinaire loo xamante ne sax war nga bëri ak ñooñu. Soo demee ba ñooñu di la may sens, yow war nga am fulla ak fayda ak mat goo xamante ne soo simee ko gars yi dinañ ne Gars yi dinañ ne ah, kii kat am na lu mu bëgg.
Ay, vraiment dëgg la de.
Mais man mënuma nekk ñu may chaque jour ñu may may sens, may indi chaque jour même état. Su ma daanoo ñu ne ma ñàkk doole ma daan, mënul nekk. Su ma simee ko sama adversaire simee ko, suñ ma xoolee ma xool ko, dinañ xam ne saa waay soo ma daanee sax dañ naan ah, kii par lii la ko daanee.
Ok.
Wala kii newul tey si làmb ji. Loolu dañuy comprendre. Man awma intérêt bañ Ada Fass. Su ma gisoon léegi léegi dama koy nuyu, su ma mënee waxtaan ak moom waxtaan ak moom, su ma mënul waxtaan ak moom dem toog fële.
Macha Allah.
Mu romb ma, ma romb ko, duñu mës a am coow. Mais comme li ma wax Eumeu Sène rek laay wax.
Waaw.
Xale bu téewul boppam, mag bu téye boppam ma ko mën 10 000 fois. Moo tax ma ne ko toogal jël sa bal basket di basket di sànni say trois points comme moom dafa bëgg basket.
Waaw, di nga ci ñëw. Waaw, dégg naa ko. Mais yaakaaroo ne trompé mën naa am ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène boobu?
Non, xam nga làmb waxul dëgg. Làmb moom saay ku nekk mën naa daan ku ne. Te la ca juuru làmb ja kenn xamul, Yàlla képp a xam. Man su ma xamoon ni sax Thiatou Yoff damay daan, damay ñëw dugal médical. Mais xam nga mu ngi noonu, làmb daal làmb la. Waaw, te lu si biir mooy wax ji. Mais si affaire Talfa bi tamit maa ngi woon foofu. Comme su may wax ay waxi face to face dafa war a tàng ak yooyu noonu, mais pas ay dóorante. MMA bi moo gën a wex fuuf làmb ji. Te gars yi dañuy tegante dënn soo jékki-jékki sax kenn.
Macha Allah, mi ngi noonu. Beneen a ngi noonu de, nee na xale boo xamante bi ni téyewut boppam, mag bu téye boppam ma ko man.
Non, awma lu may tontu si.
Micro, micro.
Man awma lu may tontu si genre wax yooyu quoi, awma lu may
Mais nee na tamit sa état de forme bii nga yokk ko. Sa combat nii ngay toll.
Waxi Sako Balde la.
Waaw, aw ma woon dooleeg nangam ak nangam. Loolu sax Sako Balde kese wax ko. Sa supporter tamit wax nañ ko.
Man ñaanuma Yàlla def ni sama yaram doo gis sama veine muy feeñ. Man du ma pataade.
Ah, mais nee na nga yokk masse bi. Gën a entraîné.
Dégg ma, ñaanuma Yàlla def ni laa doo gis sama suite yi, yaa ngi gis.
Waaw.
Góor dëgg nii ngay mel. Mais doo def ni sa yaram mel ni Sa waay, man li may liggéey maa koy liggéey.
Yàlla tere.
Moom fan yii paax rek sama benn boy moo ko éliminé. Loolu du mus, voilà, yaa ngi dégg.
Kan sa boy moo ko éliminé?
Non, loolu du ma amul lu may wax ak moom. Man Eumeu Sène laa am lu may waxal, Eumeu laay waxal, amul lu may wax si beneen mbër.
Saay nag mel na ni mën naa tontu ñoom Ambroise ak presse, mais Sakob Balde mi daa mel ni.
Lan moo xew Sakob sa diggante Sakob lu la?
Wax bi la bëggul.
Sakob da ngay di bëre ah. Mbër la de.
Sakob yow moom yaa ngi si plaignant bi yow. Sakob yow bind nañ la Ko te tontoogu la.
Dara xewul sax. Damaa xam ne lu ma indi si plateau bi, sama diggante ak Eumeu la, te loolu nekkul lu ndaw.
Ah, ñii rek.
Fekk nag ñoom ñoo sànni xeer yi de.
Non, ki ngeen instant nii yéen mbër yi ngeen may tegal nii, mbër yi man du ñu ay royukaay, du ñuy référence. Moo tax boo waxee du ma neex.
Ndax
ndaxte man dama leen fekk si làmb, raw leen si làmb.
Dëgg la.
Mais loolu sens la.
Du sens de.
Lan la?
Liggéey la ak gëm sa bopp.
Dëgg la.
Man du ma gëm woon sama bopp liggéey du ma toll fii.
Dëgg la.
Macha Allah, damaa daan samay morom, daan samay mag, di bëreeg samay pap.
Non, dëgg neexul.
La ilaha illallah.
Non, dëgg neexul, waaye li mu wax nii dëgg.
Mais
Mais man daal man non man non man pas daal.
Nee naa leen raw na leen de.
May leen ma li waay Non, man dama comprendre Ada Fass mi ngeen jàpp di ko xalamal lan la.
Modou Anta. Xalamal fan?
Non, di ko
Keroog laa ne booy raw na leen.
dëgg Dafa dem Iba Mar toj fa nag. Dugg ci lutte traditionnel bi am lu mu fa def.
Booy bi fi mu toj daa bëri de.
Dugg ci lutte traditionnel bi am lu mu fa def. Wax dëgg, njom ak njàmbaar. Njom ak njàmbaar moo ko indi fi mu ne.
Ah waaw, lii laa bëgg a dégg.
Ceddo. Mbër nag boo ko dalalee, dina am ay question yoo koy posé. Waaye nag di nga wax sénégalais yi ñi ñu ko dalal kii mooy kan. Bokk na ci xale bu nga xamante ne ci génération am ñu mu débuté ndoo yëpp da leen fee baax.
Ma bëgg nga xam man ne ko moom mbër yooyu ñu tëbal. Man ñaari combat laa am.
Bari
ak ñaari samay ñaari teg jeexal samay morom la, man sama morom mosuma daan.
Bàyyi kay.
Sama borom benn morom la, sama morom benn yoon la ma daan, te bu may door te boobu dama foye sama làmb ji, te sama morom ba àllaaxira duñu ma daan.
La ilaha.
Déet waay.
Déggoo ma de.
Sa morom yi des sa ginnaaw bari na.
Mais sa morom de.
Ba fi ma jëm sama morom du ma daan.
Ah.
Saa man damaa dëgër bopp de.
Waaw,
nekkul damay wax ni rek.
Bàyyi leen ko mu wax.
Si bépp côté nag duñ ma mus a daan. Ñii di wax si làmb sax maa leen gën a dof si làmb. Du ma foyee làmb. Te balaa ñooy xam ba le 19.
Bii du yooyu.
Waaye dina daanu ba jaaxaan.
Kan?
Incha Allahu rabbi.
Kon ñi yónni Eumeu Sène
Kan mooy daanu
Si kawam nga naan.
Ñi yónni Eumeu Sène pour mu daan la.
Yow foo ne yow.
Le 19. Waaye dina daanu ba jaaxaan.
Waajan la, waajan la.
Déggoo ma de.
Waa ji kay kenn la.
Te bañu ma si dara.
Kii man Eumeu Sène.
Tout na daanu rek ba jaaxaan, te dina daanu ba jaaxaan.
Bu bañee daanu ba jaaxaan.
Dina daanu ba jaaxaan.
Bàyyi ji li dégg nga lim la.
Déggoo ma xanaa.
Eumeu Sène ngay wax
Waa Pikine léegi nañu waaj luñ moon, lu ñu waaj doyul. Waaw, lu ñu waaj doyul quoi, nañ gën a waajaat.
Mi ngi wax ak waa Pikine.
Nañ gën a waajaat. Bu ma soyoon seen mbër day jugee Fass Petit Mbao xaw ma ñëw dëkk Pikine ba làmb ji jeex mu soog a delluwaat.
Mbaaw.
Waaw, làmb ji saa waay man amul lu ma si caaxaan te amul lu ma si may. Làmb ji sama làmb bopp la te sama bakkan bii laa si teg.
Yaa ngi dugal waa Pikine ci combat bi de.
Yaa ngi dégg? Sama bakkan bii laa si teg. Xam na yéen da ngeen toog fii di wax rek.
Ndax booy ñaaru
Mais bis ba sa waay dinaa jëf ba mu jëmmal ñu bëri.
Ah, léegi li nga wax ni Ada Fass. Eumeu Sène mu ngi nii jàkkaarloo yow.
di la seetaan.
Pokola Balde mu ngi nii jàkkaarloog yow.
Prince.
Prince a ngi nii jàkkaarloo yow. Jacob a ngi nii jàkkaarloo yow. Siteu a ngi nii jàkkaarloo ak yow, waxal ak ñoom ñu ngi nii.
Ñëw bu mu fi ñëw sax.
Waxal nii.
Bu ma xawoon ni la demee du ma fi ñëw. Xam nga lu tax? Dama bëggoon sama adversaire toog. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon instant bi man amul luy sedd si làmb ji li ma bëgg.
Waaye dernière signature bi kañ la waay?
Làmb ji nii bañu ma si dara. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Ba ñëw ci dara.
Bañu ma si dara.
Ok, léegi.